Sonko day daal dinay wax de tribune yéene kaay ne ni ki démb day, waaw, moo nekkoon émission Face à Pape Alé ca Sen TV la, maa la ko wax. Waaye Ousmane Sonko day, waaw, ak lu ko waaye mën a waxal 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 waxal, waa fa mu nekkoon day jugu fa de, il est constant de, maa la ko wax. Ci tuuma yi nga xam ne nag moom la daal di kon yëkkati, daal di koy lal nag ci ndoddug Mamour Diallo mi lée, Ousmane Sonko day, waaw, nee na gis nga ab dem tribunal moom di ab ate ab procès, waaw, dama ne la mënatul ñàkk fii nag laa la wax, même bu dee sax gars yi kon ñi ngi jéem a nëpp nëppal kon affaire bi ngir daal di koy fay tool ya mbaa taabal ja rek, tribunal moo mënatul ñàkk. Te Mamour Diallo tamit day amul benn intérêt laa lay wax nii, xoolal ate boobee ñu koy amal. Ousmane Sonko ne waaw, parce que nag Mamour Diallo kon bu yoroon lu wóor kon buy plainte ci procureur moomee du fa yóbbu nit ñi def maa sosal ak wala ay saaga ak yooyee. Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay yamu ca, ndaxte njiital Pastef gi day, waaw, nee na xam nga ab procureur boo xam ne kon bu sérieux la, waaw, du ubbi ay information judiciaire ci ay wàllum diffamation, ay injure, diw def maa sosal, ñeng ñeng ñeng, patiti patata. Waaye nag gis nga luy njiig Macky Sall mi lay muy njàkk déet waay. Ousmane Sonko ne ah kay, parce que waa inspection générale d'État, waaw, sàkk woon nañ ci Macky Sall mi lée ne ko bul fal njàmbur njàmbur bii, bu ko fal. 9 weer lañ ca teg, Macky Sall kon daal di koy fal. Lépp daal Macky Sall la, luy njiig Macky Sall la. Man Ousmane Sonko maa ko wax nag laa la wax, parce que kii di Macky Sall, waaw, mooy jël ñoo xam ne kon dañ leen di ger, ay corrompu ci administration bi, di leen ci fal ngir bëgg caa am dara moom Macky ci wàllum politique. Lu ruus ci politique nga jël dividende politique yi. Yéeni kaa gi ne waaye yow coowal Aliou Sall ba moom pétrole ba, waaw, waa CRD day nee nañu duñ ko nëpp nëppal de. Gars yi de dañ koo bëgg a nëpp nëppal, gas dossier ba ba mu xóot suul du fi nekkee déedéet. Réew mi quotidien ne coowal Petrotim ak Aliou Sall joojee, waaw, Mamadou Lamine Diallo ak ñoom Abdoul Mbaye day ñi ngi naqarlu wëndeelu bi nga xam ne kon maanaam moom la doyen des juges nekkee wëndeelu mbaay mbaay wëndeelu, parce que Sénégal mi ngi ak ab tribunal spécial boo xam ne day CREI lay wuyoo. Waaw, dama ne la nguur gi bi ñu bëggee jëfandikoo CREI bi naan dañuy wër ak a xool wàllum alal joo xam ne lewul la, enrichissement illicite, waaw, mais dañoo yëkkati CREI bi. Gis nga ci coowal Aliou Sall ak Petrotim ji lee, waaw, ñoom mënoon nañoo dem rek daal di yëkkati CREI bi rek wax ji jeex. Loolay dëgg. Tribune yéene kaay ne liy dëgg kay, waaw, waa CRD googe ñoom Abdoul Mbaye déposé woon nañ lettre kon ca doyen des juges yàgg na ngir wàllum tapale, faux et usage de faux ak sàcc alalu askan wi lee laa la wax, détournement des deniers publics. Ñoo Abdoul Mbaye yamu ca, ndaxte nee nañu Macky Sall gouvernement ngam bi lee dañoo violé loi bi, jaarale wuñ ko yoon nag laa la wax. Boobee benn ñaar daal di yëkkati kon suñ permis pétrolier yii jébal ko groupe société Frank Timis yi ci loo xam ni kon jaarul yoon, illégalement nag laa la wax. Te waa kër Frank Timis yoo yee seen bureau bi nga xam ni kon moom moo nekk ci Sénégal gi, waaw, Alioune Sall ko jiite, nekk rakku Macky Sall, président de la République. Critique yéene kaay ne waaye doyen des juges day daal di ne dugg na ca coowal Petrotim jooje ak Alioune Sall. Gaa yi kay ñëpp dinañ leen déglu, ñi tuuma laate mbele mbele yeeg seede yeeg, ñoom ñëpp danañ leen déglu laa la wax. Cay président Macky Sall ci la Soleil yéene kaay day, waaw, daal dinay sàkku na ci gouvernement ngam bi lée ngir wàllum luyaas bi, waaw, nañ ko jaarale yoon. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, ni ki démb kon la ko xamle kon ca conseil des ministres ba dee, moom président Macky Sall, waaw, daal dinay sàkku na ci ministre commerce day ci lëkkaloom ak ministre finance ak ministre habitat, waaw, nee na leen na gaaw taral leen action yi laa la wax, taral leen ko na tar ngir ñu jaarale nag wàllum location bi lée jaarale ko yoon, luyaas bi seer na, waaw, te nag nañ jël matukaay yëpp ngir waxtaan ba juboo, wàllum consensus am ca waxtaan ba juboo day nata am ca troisième mandat ba mardi. Vox Populi ne xanaa xamoo ne gis nga coowal troisième mandat bi ndëgg sërëxël la, piège la mardi. Waaw, parce que nguur geeg opposition bi yëpp yow ay élection yoo xam ne kon des na 5 atu yàlla, waaw, ngeen di ngal ngali rek, mooy dañ leen a gasal ndëgg sërëxël. Opposition bi pouvoir bi yëpp dañ leen a piégé laa la wax. Yow sénégalais yaa ngi dund kon ay jafe-jafe yoo xam ne kon mardi ñu jël jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom la sénégalais di dund te ko nalay naan ñu ay troisième mandat, troisième mandat. Docteur Cheikh Anta Badji ci yéene kaay gi, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne débat wu troisième mandat bi mais ci opposition bi sax la gën a nekkee piège ni nguur gi. Waaw, réew mi quotidien ne yow yëral ma rek Benno Bokk Yaakaar majorité bi, waaw, leen na fay mën a ne de nga jàppale waa ji ci troisième mandat di ko défendre, way la nga daal di ne parce daal di noppi. Waaw, waaye comme que nag leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Benno Bokk Yaakaar googee, kilifa yi dañuy gêné wu lool, dañuy am kersa sax naan dañuy jàppale waa ji ci troisième mandat, parce que ñoom nag ñoo fi doon xeex président Abdoulaye Wade ko ci troisième mandat mbaa. Léegi nag leen nay mën a ne noppi rek waa troisième mandat bi bàyyi mu jàll. Yéene kaa gi ne daa mel ni nag mu mbaa mootu ba day ma ngay dox, waaye Seydou Gueye day ci Sud Quotidien, waaw, daal dina leen dànkaafu de, avertir na leen, wax na leen lu leer, képp ku fi nekk daal di jéem a xajamal seen communication bi nga xam ni kon moom la ñu tracé, waaw, lu la ca dal yaa ko teg sa bopp nag laa la wax. Dëgg la, en tout cas gaa yaa ngay reyante ca Mbour de, parce que kii di Cheikh Issa Sall, waaw, dane woon maître Oumar Youm place Macky Sall bi lay yoot maar di Italie, waaw, waaye Abdou Khadir day ci évidence yéeni kaay ànd ak maître Youm nee na bu dee am na ab leader boo xam ne ci Mbour la ne di lambar lambar yi, Cheikh Issa Sall moom mi déclaré candidature am ca mairie bu Mbour yàgg na, te bu mu xalaat sax ne maître Youm dana ko ca jàppale. Abdou Khadir ne Maître Omar Youm li ko tax a jóg mooy toppatoo priorité de ay farata yoo xam ne ak ay chantier développement yi président Macky Sall bëgg. Point. Maître Omar Youm nag boo leen gisee ñu parrainé ko parce que daa amal njariñ askan wi rek. Maître Youm nag du moroomu Cheikh Issa Sall, courant du moroomu pile, du samay kàddu de, Abdou Khadre mooy wax. Walfadjri ne en tout cas APR day waaw carte gi niñ ko séddale waatee waaw ña fa njëkkoon léegi ñoo jël ndaare. Ay waay jële maa la ko wax. Ana Mbaye Ndiaye, ana Mor Ngom, ana Youssou Touré cay coowal APR, coowal PDS gi day. Le Quotidien yéene kaay nee na Abdoulaye Wade day ma ngay continuer soppeem ba rek, ndax Cheikh Tidiane Seck day ak Aziz Diop jëlee nañ leen ca cadre ya. Tribune yéene kaay ne léegi cadre PDS yi kay Lamine Ba moo leen jiite ak Saliou Sagna. Les Échos yéene kaay ne waaye Aziz Diop day ak Cheikh Seck weddi nañu Abdoulaye Wade day, parce que waa parti bi dañ ne gaa yii dañoo tekki seeni ndomba tànk. Ñoom Aziz Diop ne c'est pas vrai, démissionné wuñu tey, démissionné wuñu ëllëg, te fas yéene wuñoo démissionné. Kon léegi leer na lii bëgg leer kay. Dakar Times nee na mbaadu MFDC di kuréelu fi nekk ca Casamance ke mbaadu daa jeex la fin. Jean-Claude Maru spécialiste la dee ci crise Casamance ci Les Échos yéene kaay waaw nee na politique gu Macky Sall ca Casamance day daa waroo lool, contradiction bu doy waar moo ca, parce que discours yi nga xam ne nag maanaam moom la gouvernement bi di yëkkati day ne day wut jàmm ca Casamance waaw ak la ñuy def ca suuf di néewal doole kon rébellion bi mooy wane ne gars yi li ñuy wax ak li ñuy def bokkul. L'Observateur ne port autonome de Dakar day waaw cocaïne bi nga xam ne kon moom lañ mujjee jàpp ci Ndakaaru Njaay jël jóob nekkete borom oto bañ ko fekk day ak benn transitaire waaw déglu nañ leen ca enquête ba. Te gis nga drogue boobee nga xam ne maanaam moom la ñu jàpp day daa bokk ak cafin 1036 kilos yi nga xam ne kon moom lañ fi jàppoon ci weeru juin ca Yàlla. Waaye nag drogue bii ñu mujjee jàpp ak lu mu nuroog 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 drogue mois de juin ba waaw buñ fàtte ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere boo paree mën a la tëjal.